أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñu ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu ba tey ñu nekk ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy waajale weeru koor. Tey mbokk yi, ñuy jël tomb bu am solo, mooy dafa am juróomi mbir yoo xam ne dañ koo tàmm ci weeru koor te du lu rafet, du lu nu santaane, nekkul lu jaadu, nekkul lu war, ñu war koo teg ci suuf. Waaye ci waxtu wi lañ ko mën a waajal balaa weeru koor jot. Aada yu ñaaw yooyu ba ca jiitu mooy al israafu fi taam, mooy ëppal ci lekk. Léeg-léeg nga gis ku woor koo xam ne la muy préparé ci lekk ci ndogu ak xëdd kenn xamul nu mu toll ci ay plat, ci ay beñe, ay tàndarma, fonde, ceeb, plat tubaab, lu nekk waaji dina ko togg teg ci wetam, façon jus yi, ndox, nga xam ne bu ndogoo ñaar la ciy laal yi ci di sib daa di yàqu. Wala nga gis ci koo xam ne dana lekk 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 ba du mën a jaamu Yàlla, du mën a naafila, du mën a jàng alquran, du mën a taxaw, du mën a sax yenn saa yi julli gee. Mu nekk musiba boo xam ne war nañ koo jéem dind ci sunu bopp, ëppal ci lekk. Borom bi subhaanahu wa taala nee na kulu washrabu waaye wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yàlla nee na lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq, ndax Yàlla buggul yàqkat. Kon préparé ci ndogu wala ci xëdd ci lekk loo xam ne yow doyewoo ko dara, fi lay nekk fanaan, xale yi mën nañ cee añaat sax, ndékki ci añ ci du jeex di yàqu. Loolu mbokk yi nañ bàyyi xel ne loolu bokkul ak weeru koor. Ñaareel bi mooy kasaratu nawmi fi nahaari ramadan, mooy bëri nelaw ci bëccëgu weeru koor. Am na ñoo xam ne bu ñu xasee julli fajar lañuy delluwaat ci seeni mbàjj ba jant bi sow. Boo waxee ñu ne ci biti daa tàng, wala tey dimanche la duma liggéey, wala dama jël congé, wala koor gi daa metti. Mu ne wa hazihi aada sayyi'a gayru mustahabba fi ramadan. Lii melokaan bu ñaaw la, nekkul lu ñu sopp ci weeru koor. Koor ku ko def la budda nga yëg xiif, waaye tëdd di nelaw wala dugg ci biir ndox sóobu ci bañ a génn, ay mbir yoo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ci sunu réew mi ay nitam koy def, yellul ak weeru koor, jaaduwul ak weeru koor, dëppoowul ak weeru koor. Mbokk jullit yi, ku woor laa budda di nga yëg xiif, ndax am na ñoo xam ne ci jamono boo xam ne du jamono koor sax ñu ngi yëg xiif, ndax dañoo ñàkk, ñu ngi yëg metit ci ñàkk lekk, ci ñàkk naan, te nelawuñu. Am na sa dëkkandoo yoo xam ne jamono bu dul weeru koor ñoom lekkuñu naanuñu, waaye xam nga ne ñi nelawuñu te dañoo xiif, dañoo xiif. Yow yaa ngi doon lekk, yaa ngi naan, tey koor a ñëw rek nga bëgg a tëdd ci kawlal yi nelaw. Kon jaaduwul, dañ ko bàyyi balaa weeru koor jot. Ñetteel mooy an nazru ilal muharramat, woor ba pare di seetaan lu araam, di xool lu araam. Loolu mbokk yi, ab jullit naka la ko mën a defee? Bokk na ci aada yu ñaaw yooyu nga xam ne war nañ cee taxaw bu baax a baax a baax, Moo xam ci weeru koor la wala du ci weeru koor, mooy di xool lu xaraam. Yàlla subhaanahu wa taala wax na, Yàlla wax na yonent bi: qul lil muminin yaxuddu min absaarihim. Yow yonent bi, waxal jullit yi nañu téye seeni xef, seeni bët, seeni gis. Waxal jullit yi jigéen yi tamit nañu téye seeni bët. Ab jullit day wattu bëtam, gisam ci xool lu xaraam. Yonent bi nee na: an nazru sahmun min sihaami iblis. Xool benn fett la ci fett iblis yi. Borom bi tabaraka wa taala araamaloon na démb xool lu xaraam, waxuma la ak tey. Moo xam jigéen la, moo xam góor. Naka la nit di wooree toog, jigéen romb ko wala góor romb ko, nga koy xool di ko xool? La ilaha illallah. Benn waay mës na maa woo, amaana sax moo ngi déglu dars bi. Mu ne ma: ustaas, man de tey damaa wooroon. Ma ne ko waaw. Mu ne bi ma liggéeyee ba wàcc, ma ñëw ba kaas ba, ma jël kalandoo, waaye Yàlla lim ma nattoo, ñaari jigéen ñoo ma séq, ma nekk ci digg bi. Waaye kenn ki moom daa sol ay yére yi gàtt, daanaka pooj yaa ngi feeñ. Boobu tàkkusaan jot na. Nee na Yàlla def may xool pooj yi, di xool pooj yi rek, ba ma wàcce oto bi, ma gis sama tubéy tooy. Mu ne ndax sama koor baax na? Kon yéen laay bàyyee tontu bi, ngeen tontu mbokk boobu, laaj ko, tontu ko ndax kooram baax na wala kooram baaxul. Kon doomi ndey yi, mbokki jullit yi, nit du woor di xool lu xaraam. Suñu wooree dañoo war a wattu suñu gis, suñuy bët ci xool lépp loo xamante ne dëppoowul ak yoon. Sharia tere na ko, islaam araamal na ko. Ñu yëg ne Yàlla ak ñuy gis, ñu yëg ne Yàlla ak ñuy fuuglu fu ñu mën a dem, ñu yëg ne ñoo ngi ànd ak Yàlla. Ñu yëg ne bët xéewal la gu rëy gu Yàlla may doomu aadama. Laajal ñi ko ñàkk. Ñun ñi am bët xamuñu xéewalu gis, wallahi ñi ko ñàkk ñoo xam xéewal gi. Kon Yàlla tabaraka wa taala malu waruñu koo may ñu koy jëfandikoo ci lu xaraam. Mbokk yi, ñeenteel mooy al ihtimam bi télévision aksar min al ibada. Am na ñoo xam ne télé bi moo leen gënal jaamu Yàlla. Télé moo leen gënal jaamu Yàlla. Li ñu jox télé bi joxuñu ko Yàlla ci bëccëgi weeru koor. Ci télé yi la ñuy nekk te seen télécommande chaîne par chaîne, bu ñu wëlbati dem ci beneen ba jant bi sow. Même yenn saa yi sax ñu tardé julli ndax chaîne bi, ndax match, ndax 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 ndax. Mbokk jullit yi, ab jullit télévision du ko gënal jaamu Yàlla. Li war ab jullit ci weer boobu, mu bàyyi seetaan télévision, wala bu fekkee am na lu mu ci xool, mu xool lu dagan. Da ngay gis ku woor ba ngoon amul lu muy seetaan, rawatina ci bu ñuy waaj a dog, série yu ñaaw yu bon yoo xam ne lislaam la ñuy tooñ, tooñ boroom xam-xam yi, tooñ imaam yi, jalgati lislaam, yàq julli, yàq koor. Nga gis nit ñi di ko xool ci waxtu woo xamante ne waxtu woowu waxtu ñaan la. Sunu ñaanee Yàlla may ñu, ci jamono boobu lañ ñuy tegal ay série yi nga xam ne wala ay sketch yu minute yu ndaw yoo xamante ne yépp xaraam, dara daganu ci. Bokkoon na ci sunu xutba tey lettre yi ñu adressé borom télé ak théâtre kat yi. Yal na leen Yàlla jubal ci ñoom ñi bëgg a jub, ñi ci lànk féttéerlu. Yow Yàlla yaa ngi leen di gis, yaay borom kattan, yaay borom pexe, yaay borom mën-mën. Yow Yàlla, ñi nga xam ne dañoo financé seen alal bëgg a yàq koor gi ndax seeni télé ak seeni programme, yow Yàlla boole nañ la ak ñoom, ak fu ñu mën a nekk ak fu ñu mën a dugg. Yow Yàlla doxale nañ la sunu digganteeg ñooñu ñi bëgg a yàq koor gi ndax seeni télé ak seeni programme. Yow Yàlla doxale nañ la ak sunu digganteeg ñoom. Mbokk jullit yi, juróomeel mooy adamu saytarati alal lisaan. Woor ba pare te mënoo téye sa làmmiñ. Ku woor day wattu làmmiñam balaa kooram di yàqu. Muaz ibnu Jabal nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg li ëpp li ñuy dugal nit safara mooy mbuubitu làmmiñam. Wa hal yukibu nnaas fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidi alsinatihim. Li ëpp ci li tax ëllëg ñuy dugal nit safara mooy mbuubitu làmmiñam. Kon ñoo ngi góor, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla aar, yàlla nañ yàlla musal ci feebar bi tasaaroo ci àdduna bi, yàlla nañ ko yàlla dindil, yàlla na yàlla musal ñu, musal njaboot gi, musal mbooleem jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.